Jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci baolinfo.net. Sunu mbokku internautes yi, dafa am loo xam ne dama leen ko bëgg a leeralal, yéen ñi nekk ci baolinfo.net, ndax am na loo xam ne sunu responsabilité la en tant que Sénégalais, en tant que citoyen sénégalais, en tant que ku yor média. Ñun bokkuñu ci site internet yi nga xam ne dañuy wëlbati li nga xamante ni tey mooy actualité bi, lu ne fàng ñu war koo waxtaanee, ñu bëgg ñoo yóbbu ci yoo xamante ni ay détails la ak yu ñàkk fayda. Ndax démb ba tey yéen a ngi dégg Adji Sarr am na doom ak amul doom, loolu du mooy li nga xam ne moo yitteel Sénégal yi, naam dara du ci dëgg. Jamono ji dafa am lu xew ci réew mi loo xam ne dafa am ñu jóg pour bëgg Sénégal yi fàtte ko, te loolu Sénégal yi waruñu ko fàtte. Mooy njëg yi nga xam ne dafa cher ba jéggi dayo, produit yépp a cher, lépp a cher jamono ji ci Sénégal, te état bu Sénégal indiwu ci yenn explication. Loolu Sénégal yi bu dara tax ñu fàtte ko. Mbënn mi nga xam ne Sénégal yi ñoo ngi ci si ay jafe-jafe te ñu dugal ci ay milliards yi milliards yi milliards, milliards yooyu la ñu war a lijjanti ak détournement yi nga xam ne moom lañ siy tudd, loolu Sénégal yi waruñu ko fàtte. Beneen bi tamit lu jëm ci Sénégalais yi nga xam ne war nañoo dem bindu ci, kenn wërta tax ba Sénégalais yi bañ a war a xëy dem di bindu ci. Leneen loo xamante ni Sénégalais yi waruñu ko fàtte mooy jafe-jafe yi nga xamante ni tey moo am ci réew mi, Sénégalais yépp di ko dund. Loolu bu kenn nangu ñu la koy fàtteloo ci Mali foro, ndax détournement yi ñu doon wax ci mbas mi passé guñ ko, ñu tuddaat beneen détournement ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu mbënn mi. Loolu la état bu Sénégal war a lijjanti te yombalal nit ñi certificat de résidence, ndax état bu Sénégal bu dee yombalul nit ñi certificat de résidence yi, yombalul leen mbindu mi, yombalul leen ñu am ay carte d'identité, yombalul leen ñu voté bu voté jotee, bu boobaa tamit wàcc ci mbedd mi rek moo fi sës, te loolu bokkul ci réew mu am démocratie. Kon mbokk yi, lii la ñu waxoon ne danañ leen ko wax, ndax Sénégal jamono ji dafa am ay jafe-jafe. Jafe-jafe yooyu bu kenn tax Sénégal yi fàtte ko, ndax dégg ngeen gaal gi ñuy wax ne moo suuxaat ci waaxu Sénégal ba am ñu baree bare ñoo xam ne faatu nañu ci. Loolee lépp dëkk bu metti moom moo ko waral. Sénégalais yi jafe-jafe yi ñu dund ak njëg yu cher yi ak li nga xam ne mooy mbënn mi, loolu wërta nekk loo xamante ni tey dara war naa tax Sénégalais yi fàtte ko. Bu paasee loolu tamit, ñu bari nemmeeku nañ ne coalition bi ñuy wax coalition Pastef Ousmane Sonko, PDS Karim Wade, Taxawu Sénégal Khalifa Sall, PUR Serigne Moustapha Sy, coalition boobu dafa nekk coalition boo xam ne tax na Benno Bokk Yaakaar paniqué di def réunion sur réunion. Kon dynamique bi nga xam ne opposition bi jël na ko muy coalition boobu, ñu bari bëgg a divertir Sénégalais yi, loolu Sénégalais yi waruñu ko nangu.